Agitation bari na trop. Sylla, fu mu ne nii sax da ngay jékki-jékki nga réew mi da ngay dem a dem ba tiit. Les convictions ak baat yi nga xam te ne moom mooy jóg, dañoo foogoon ne en 2024, bu ñu génnee ci 2024, dinañu gis beneen Sénégal, dinañu gis beneen type de politicien, dinañu gis ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy nekk au sommet. Mais tey su ma gisee ay retournement de veste yu doy waar, avec des mots yoo xam te ne yu garaaw, ay kilifa di ko wax, rawatina ñoo xam te ni dañoo jàng diine, xam seen diine, toog tey jii di jël ay baat yoo xam te ni vraiment daanoo ko sax nawloo. Tey loolu tey moom la ñu gis ci penc bi. Malheureusement ñu dégg ki nga xam ne mooy Imam Khalifa Ndiaye def na benn sortie, wax na ci lim ci wax yëpp. Lim ci wax ci Diomaye, wax na fa sax ba defaale clin d'œil ci ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias ak ñi mu seqal ñëpp. Ci ñoo xam te ni vraiment bi ñu daan toog ñoo nekkoon seen ñoo xam ne ñoom lañ doon attaqué. Tey jii on a vu Khalifa mu génn, imam mu génn wax ay waxam, yenn saa yi am baat yu déplacé yoo xam te ni am na ci. Tey nan nga koy jàngatee ak réew mi fu mu ne nii, valeurs yi dafa mel ni ñu ngi koy gën di perte?
Wiz Khalifa daa amul valeur ba koy perte sax.
Ëpp naa wax.
Daa mosut am valeur ba koy perte. Xam nga, boo nekkee soi-disant kilifa ba pare am jikko weñ. Xamal ni yow Voilà, non, soi-disant la.
Kilifa kay amul soi-disant.
Parce que mën nga solu.
Yaakaar ne
ñu yaakaar ne kilifa nga. Fekk yaag ñànk muy jouer théâtre yéen a yam. Dafa am yenn yoo xam ni man xaw ma yàpp sénégalais yi la, xaw ma lan la. Dama ko déglu mu ni bi mu dalee politique ba léegi gën ko néew ñetti parti politique jaar na fa. Ñetti parti politique jaar na fa. Te ñetti parti yëpp amul fenn fu mu dem am fa carte. Foo mu ngi noonu, fu la foo tàmbalee.
Waaw, loolu day wax ni.
Cuuj nga fii, càpp nga fii, te musoo am li nga xam ne nag moo di carte politique. Mais nit nan ngay bokkee ak nit, ànd ak moom ci politique ba pare, yow li tax nu xam ni ci parti bi nga bokk yow amoo ko.
Mandarga bi.
Li koy mandargal yow amoo ko. Donc fumisterie foofu la tàmbalee. Bokk ci ñetti parti te ñett yépp nee nga amoo ci benn bu am parti bu am carte. Ba pare ma dégg ko mu mel ni ku jël Barthélémy Dias bi mu doon xalab bërki démb, sang ko bu mu set, ni moo baax, moo jub, moo gore, moo tabe. Waa léegi lan moo tax moom ak Barthélémy Dias ci politique àndatu na? Lan moo tax Barthélémy Dias bu mu nekkee fële ca mairie de la ville de Dakar, moom ak Barthélémy Dias àndatuñu? Lan moo xew ci diggante bi? Sa waay ñu xam nan de, Fatima, xam nan de, xam nan bu baax a baax li xew.
Tagg na ko de, nee na nitu principe la, du wax lu dul dëgg.
Déggoo li ma la wax léegi, nitu principe la. Dëgg lay wax. Lan moo tax yow ki nga ni kooku nitu principe la, day wax dëgg, ngeen dàqale ko ci politique? Wala dafa yaakaaroon ni ñun xamuñu? Kamoon taawoon nan de, dëgg la, mais xam nañ lii xew ci town bi. Li ko fa jëlee xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Tey la wax neex, tey la wax neex. Ba pare Laminu Daaru dafa am ku mësoon toog ci penc mu ni dañoo war a tas Pastef. Moom mu am lu mu ko tontu. Ni ko tas sa leneen ak leneen moo gën yomb tas Pastef. Bi mu waxee loolu, procureur dakaa woolu. Nu jugé ko, daan ko tëj ko ci kaso bi. Démb nga toog conférence de presse, nit bu xamadi taxaw saaga publiquement. Ba pare xëy suba dox yi soxlaam. Lu ma gën a def kaa ci mbir mi, moom nee na Pastef daf ko fen juróom-ñetti fen.
Waaw, loolu la wax de.
Mais non, man de yaakaar naa ni Pastef bu fekkee daf ko fen juróom-ñetti fen, moom saaga na sénégalais yi 19 saaga wala lu ko ëpp, 100 saaga saaga na ko sénégalais yi. Parce que yow da nga taxaw ni imam nga, sénégalais di la xoolee bët boobu, rusee la bët boobu. Ndax lan? Dañu ni imam dafa war a nekk nit koo xam ni nit ku am kersa la, nit ku am worma la, mais tamit nit bu respecté li nga xam ne nag moo di sénégalais la.
Di teg li nga xam ne nag moo di jullit yi ci yoonu siraatal mustaqim, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Fu dëj am mu taxawu leen, fu ngénte am mu taxawu leen, fu mariage am mu taxawu leen, maanaam muy neex muy naqari danañ koy gis. Mais xam nga démb lan nañu gis? Nit boo xam ne jikko charognard la yor.
Maar day tàlli.
Jikko charognard la yor, parce que xam nga lu tax gorewul? Bu gore woon, fu ñuy gubali jee mbaam kenn du ko fa ëppale say. Léegi moom dafay toog publiquement di jàkkaarloog Sénégalais yi, xool nu nii naan day xas président Assemblée nationale. Yow ki ngay xas nii, jamono yi ci ginnaaw daw nga Safa ak Marwa pour ñi ànd ak moom jàpp ni yaay ku baax, nga wan leen jikkook image boo xam ni danoo gëm ni noonu nga mel, ndekete yaa gën a foo kaay leen nu foo. Pourtant amoon na benn mbir bu xewoon fii ci mer mosquée Baobab. Sénégalais yi danoo taxaw temba xeexal ko ci, amul lu mu ko deful ci li nga xam nag moo di ci dossier boobu. Tey lii la yàkkalee sénégalais yi. Dangaa bëgg dem ci parti bu bees, demal. Mais yow ñi nga ànd ak 3 ans xaw ma 4 ans, nee nga ñooñu ngay attaqué, di leen saaga, di wax nag su dul noonu. Ba pare lu ma gën a énervé ci mbir mi, nee na ku xotti wor ma sëriñam. Li muy wax ñu si bëri dégguñu ko, parce que tey ñu si bëri dégg naa nuy sampab laaj naan kan mooy sëriñam. Dafa am lu sénégalais yi di fàtte. Bu nu fàttalikoo jamono yële ci ginnaaw, amoon na coow lu fi jógoon ci benn sëriñ bu dëkk fële nga xam nag moo di ca Tiwaawan, bëgguma tudd turam. Fàttaliku leen li mu leen di wax de, dama leen di junj rek bàyyi leen di ngeen xam. Coow loolu bu mu amee, temps yooyu mi ngi jaamu li nga xam ne nag moo di soxlay Pastef. Moom waa ji génn démb. Bi coow loolu amee, moom mu bokk Pastef, bokk ko si ki mu wax ki nga xam tey jii sëriñam la. Mais jamono jooju dafa nekkoon entre le marteau et l'enclume, jëlul responsabilité am taxaw waxanteeg waa Pastef, parce que nee na waa Pastef ñu doon attaqué sëriñam. Defu ko de. Jamono jooju taalibe ñi nga xam ne nag ñoom sëriñ boobu def nañu conférence de presse, ca ginnaaw la toog di layam layame. Ah, léegi tey nga taxaw pour défendre li nga xam tey jii moo di sa sëriñ. Jikko naa fekk gi noonu.
Ah, koo koy sëriñam.
Ma ni la jikko naa fekk gi noonu. Jamono jooju amul benn poste, deful conférence de presse, deful benn réaction pour défendre sëriñam. Ba pare jamono jooju taalibe yi ma lay wax nii danoo def conférence de presse, gars yi xam nañ li may wax bu baax a baax.
Waaye xam nañ ko.
Waxu si parce que boobu mi ngi doon nekk ak waa Pastef. Temps yooyu ay coalition Diomaye président amul de. Parti bu bees amul de. Déedéet, Ousmane Sonko mi ngi nekk le premier ministre. Léegi yow nekkatul premier ministre, dem na. Coalition am na, fondation am na, parti bu bees am na. Ngarale jeex, nga jël position tourné waat pour naan da ngay défendre ki nga xam tey jii nee nga sa sëriñ la.
Créer sa mouvement.
Man mouvement bi moo ko gisee, gis fa waajooj ñu naan xaw ma seytaane kase, man de ay reetaan la ma def. Te billaahi na ma Yàlla baal nag, waajooju mu naan seytaane kase, bi ma ko gisee Tapha Touré laa ko yaakaaroon. Non, je te jure, Tapha Touré laa ko yaakaaroon. Maanaam tuuti ma naan Tapha Touré moom kañ la bokk ci mouvement bi? Ndekete du, xam ngeen Tapha Touré comédien bi may wax. Ndekete du Tapha Touré. Tapha Touré na ma baal, Tapha Touré maa ngi jégalu bu baax a baax, patriote bu mag nga. Ndekete du Tapha Touré. Waajooju ñu naan seytaane kase la, moom moo fa toogoon. Xam nga des fois bu la boo nekkee, maanaam boo yoree jikkoo fumiste, Yàlla dalay nattoog ñoo xam ni ay rambaaj na ñuy doon, ñooy nekk sa wet di la ruux. Des fois da ngay wax dégg Iblis ca côté ga mu naan la wax ko lii, wax ko lii. Fi nga dóor baax na, fi nga laal nooy na. De est-ce que yéen a ngi bàyyi xel des fois conférence de presse yi? Mooy fi nga laal nooy na de, laatal foofu.
Déntey nday.
Waaw, wax ko lii, wax ko lii, wax ko lii. Ñoo ñooy fumiste yu ndaw ñi. Léegi nag yow nga sol mbubb moo xam ni ñépp dañ la ci naw, nga xëy suba mel ni kàkkataar cuubu nu mu la neexee, Ba pare naan da ngay jaay insolence jëmale ko ci li nga xam ne nag moo di sénégalais yi. Léegi nag comme que daa am lu mu wax. Lu wolof lu xale yi naan ñaaw na ba noppi te dina gën a ñaaw. Jamono jii de yaakaar naa moom lu mu wax sénégalais yi dinañ ko tontu. Kum fi ñàkk kers dina la ko ñàkk kers bu mu saf, mais tamit caaya ku mu fi tudd dina tudd tamit li nga xam ne nag moo di caayam. Respect rek nu doxal. Dangaa bokk ci mburoog soow, bu la neexee nekkal Gloria bi. Mais ki nga xam ne tey jii dafa décider yor li nga xam ne nag moo di jikko bi mu làmboo woon boobaak léegi, nan ko bàyyi mu doxal. Kenn ku si nekk doxal li nga xam ne nag moo di mbiram, ku si nekk mën a respecter aussi li nga xam ne nag moo di Sénégalais yi. Mais nekk fii di mbuboo li nga xam ne nag moo di diine gi di def nag su noonu. Ku ko fi def dinañ toog ci plateau bi aussi wax ko muy moom ak keneen.
Moom ak keneen, ndax Sylla, bu ñu fàttale ko aussi avènement wu Pastef dafa bëri ñu mu créé. Am na ñu bëri ñoo xam te ni vraiment Pastef si la ñu fësee, nit ñi si lañ leen xamee, si la ñu nekk doon wax ak di agité wu nit ñi naan nitu dëgg.